Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Suñu ñaareel jotaay bi ci programme al lugha al arabia wa tafsir mi ngi fas yéene jëm ci ay leeral yoo xam ni dafa aju ci wàccuwaay bi nga xam ni al lugha al arabia am na ko ci biir tafsir. Des na lim al lugha al arabia mu nekk ci jumtukaay yi nga xam ne kiy firi alxuraan daf ciy sukkandiku ngir mën a leeral li nga xam ne mooy maanaa waxi suñu borom subhaanahu wa taala. Loolu nag ginnaaw bi alxuraan wàccee ba ci suñu jamono ji, ndax alxuraan dafa wàcc ci làkku arab. Suñu borom wax na ci alxuraan ne inna anzalnaahu quraanan arabiyan laallakum taaqiluun. Ni wàccee nañ koy mu nekk alxuraan joo xam ne arab la, amaana ngeen xellu. Mu waxaat ni bi lisaanin arabiyin mubiin. Mu waxaat ne walaw jaalnaahu quraanan ajamiyan la qaalu lawlaa fussilat ayaatuhu ajamiyu wa arabi. Mu ne bu fekkonte ni def nañ ko alxuraan joo xam ne ajam la, maanaam nekkul arab, na nga xam ne ñooy yéeféeri Xuraysh, kon kët danañ ni danañ ko sikkal, wax ni lu tax ñu wàccee alxuraan ji ci weneen làkk woo xam ne bokkut ak làkk wi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax. Nga xam ne loolu kon dañ koy jéem sikkal ak doylal Yonent bi. Kon aay yooyu yëpp dafay tegtale ni alxuraanul karim dafa wàcc ci làkku arab, donte ni am na alfaaz, ay baat yoo xam ne seen cosaan nekkul woon arab, waaye dafa toxu dugg ci làkku arab. Naka noonu tamit arab yi jëfandikoo ko ci seen wax. Am na lu ñuy wax al muarrab wa daxiil. Muarrab mooy baat yi nga xam ne dañ kaa arabal ci seeni cosaan nekkul woon arab. Ad daxiil mooy yi nga xam ne dafa dugg ci arab, bi mu duggee nag lañ ko arabal, bi mu duggee ci biir arab, bi mu duggee ci biir làkku arab la nekk li nga xam ne mooy al lugha al arabia. Abu Ubayda wax na ci majaazul quran, nee na alquran dafa wàcc ci bilisaanin arabiyin mubiin, ci làkku arab bu bir. Képp koo xam ne nag njort na ni alxuraan am na baat yoo xam ni nekkul arab, nee na kooku wax na wax joo xam ne lu rëy la. Ki nga xam ne dafa njort ni taaha ci beneen làkk la tamit, kooko wax na wax ju rëy, donte ni xamul taaha lu muy firi. Mu ne taaha dañu kaa ubbee bopp saar, turu saar la, màndargaam la. Mu ni baat dana méngoog baat jege ko, bu ko defee seen maanaa nekk benn, benn bi nekk al arabiya, benn bi nekk al farisiya wala beneen làkk. Mu ni bokk na ca loolu baatu istabraq, nga xam ni mooy yére waa àjjana, suwaa yooyu nga xam ni mooy yére waa àjjana. Kon noonu la ko Abu Ubayda waxa ci majaazul quran. Loolu lu muy firi, waxam jooju de dafay leeral ni alquranul karim nekk na ci làkku arab, donte ne am na yenn baat yoo xam ne dafa dugg ci alquran seeni cosaan wala rotoon na ci yeneen làkk yoo xam ne bokkut ak luga al arabiya. Loolu nag li koy waral mooy bu fekkente ne ci luga al arabiya jeexantal yi nga xam ne làkku arab am na ko ci yeneen làkk yi ak méngoo gi yenn baat yi méngoo ngir jóge ci ay commerce yi nga xam ne amoon na ci diggante arab yi ak jokkoo bi nga xam ne amoon na ak tukki yi nga xam ne amoon na, naka noonu la làkk yi lu ci mel ne luga arabiya wala yeneen làkk yi farisiya di làkk yi duggante seen biir. Ndax bokk na ci kalimatu tuur nga xam ne mooy montagne bi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala waxante na fa ak Seydina Musa, al yam, al bahr wala yu mel noonu. Ci noonu la imaamu Suyuti waxe feddale ni baat yooyu muy al yam ak tuur ak yeneen yu dul moom lu ci mën a istabraq, mu ni baat yooyu seen cosaan nekkul woon arab comme ni ko fuqaha yi waxe, boroom xam-xam yi, waaye dafa rot ci làkku arab, arab yi wax ka, bu ko defee seeni cosaan nekkul woon arab. Mu ni képp koo xam ne wax na ni innaha arabiyatun fa huwa saadiq, fa man qaala innaha ajamiyatun fa huwa saadiq. Koo xam ne nee na baat yooyu arab la, wax na dëgg. Koo xam ne nee na cosaanu baat yooyu nekkul arab, wax na dëgg. Kon loolu maanaam ak tontu la wala ak wedd la ci ñi nga xam ne dañoo njort ni alxuraanu karim dafa am baat yu ci nekk yoo xam ne nekkul arab. Kon njariñ gi nga xam ne nag xam luga, njariñ li nga xam ne xam al luga al arabiya am na ko ci firim alquran.
Moo tax mufassiru ñi firi Alxuraan jox yitte lool xam-xamu luxa yi nga xam ne war na ci mufassir bi mu géej ci wala mu xam ca loo xam dana ca mën a sukkandiku ngir tafsir. Moo tax ku ci mën a Imaam Suyuti yi tudd na xam-xam yi nga xam ne kii firi Alxuraan daf koy aajowoo, mu nekk 15 xam-xam. Waaye def na juróom-ñaari xam-xam mu nekk sart ci ki nga xam ne dafay firi Alxuraan. Bokk na ci ilmu tasrif, mooy ki nga xam ne dafay firi Alxuraan dana yell ci moom mu xam li nga xam ne mooy ilmu sarf, mooy mu xam li nga xam ne mooy al abniya, maanaam ni ñu moole li nga xam ne mooy baat yi wala afaal yi, waaye xam seen maana, ndax boo nee alima ak alama alim, loolu nañ moolee baat bi xam nga ni wuute na, moo tax seeni maana dafay wuute. Waaye mu xam seeni tegtal ak cosaanuk baat yi. Mu ne bokk na ci tamit mu xam li nga xam ne mooy al lugha al arabiyya, waaye xam maanil mufradaat, maanaa vocabulaire yi niñ koy jëfandikoo ci dictionnaire, ak bu fekkente ni sens bi nga xam ne mooy am ci baat bi ni ñu ko jëfandikoo ak contexte bi nga xam ne moom lañ ko jëfandikoo. Waaye nga xam ad dalala al mu'jamiyya lil alfaaz. Bokk na ci ki nga xam ne dafay firi Alxuraan dafa yell ci moom mu xam an naxwu, maanaam mu xam li nga xam ne mooy maska yi nga xam ni moom la ñuy teg ci kaw baat yi, ndax saa soo xamee ni maska bi am na ak coppeeku rek, li nga xam ne mooy maanaa yi dafay changé. Mooy albu naxwu, nga xam ne dafay jox yitte lool li nga xam ne mooy mujjantelu baat yi, waaye xam coppeeku gi nga xam ne mooy am ci maska yi. Bokk nañu tamit mu xam li nga xam ne mooy ilmul maani, mooy xam-xam bi nga xam ne dafay jox yitte ci jàngat li nga xam ne mooy maanaam baat yi ni mu composé woo, ni muy tegaloo, waaye nag ci maanaaya. Mu xam tamit li nga xam ne mooy ilmul bayaan, mooy xam-xam bi nga xam ne dafay jox yitte ci jàngat li nga xam ne mooy at-tarakib, mooy composé wu baat yi ni muy toftaloo, waaye ci anam boo xam ne maanaam daf koy bàyyi xel bu fekkente ni maanaa bi nekk na maanaam maanaa mu leer, wala léeg-léeg mu nekk maanaam boo xam ne bu nëbbu lay doon. Bokk nañ tamit mu xam li nga xam ne mooy istiqaaq, mooy baat yi fu mu xare, faaw mu mën a jëfandikoo li nga xam ne mooy baat yi, waaye ci anam wi nga xam ne mooy seen cosaan, cosaanu baat yi faaw mu xam ko. Kon yooya xam-xam la yoo xam ne yépp mu ngi jëm ci xam-xamu luxa yoo xam ne da ngay gis ni mënta ñàkk ci ki nga xam ne dooy firi Alxuraan mu bàyyi xel ci li nga xam ne mooy am tafsiram. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbi.